Nañ fa teew fekk ci le grand champion Balla Gaye numéro 2. Mbokk yi, ñu ngi dem ci bis bu mag boo xamante ne Albourakh Events lañ ci àndal, la couronne de l'Empire. Loolu nag moom la Sénégalais yëpp di xaar, moom la monde entier di xaar. Bis boobu nag, Tapha Tine la ak Balla Gaye numéro 2 ñoo ciy daje. La couronne de l'empereur, bis boobu dañuy xool ndax ndam li Guédiawaye la jëm wala ndam li Bawol la jëm. Mbokk yi, ñu ngi jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2, le grand champion. Ñu bàyyi la nga nuyu ak réew mi ak biti réew ak ñi lay seetaan.
Jërëjëf. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sumay ñaari waajur, sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram, tàbb ci barkeem, ñaan Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te rek njabootu Maam Cheikh Fall, Maam Limaamu Laay, Bu Kunta Njaasaan. Bàyyi ma kenn lu sama dëkk, waa Casamance, Sédhiou, Malfara, Bignona, Kabaaw, waa Ourossogui, Mali, Gambie, bàyyiwuma kenn, rawatina Géejawaay bi ma dëkk. Di nuyu sumay supporters yi nga xamante ne def dérangement suba ba léegi, ñuy taw, muy taw, ñu ñëw toog di ma xaar. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Gis naa taxawaay bi nga xamante ne xam nañ ne seen mbër dafa soxla te Géejawaay dafa soxla. Mais gërëm aussi tamit suñu école de lutte bu baax a baax, école de lutte Balla Gaye, di gërëm président bi Pape Mama Fall, di gërëm Mbaye Samb aussi tamit bu baax, rawatina ñi nga xamante ne ci encadrement bi. Di sant ak ngërëm ak cofeel ak bëgg suma kilifa Abdoul Aziz Ala Ndiaye, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, te naan ko amatuma len lu mu lay wax lu ñaanal la Yàlla rek ak gudd fan ak wér-gu-yaram, ndax coono yi ngay daj pour man, bëgg ma tekk tey moo tax nga daj. Maam boo déggee ma la lool, bëgg nga tekk waxin la, mais dégg-dégg la laaj. Dafa bëgg may am ndam saa su ne, day bëgg may bëgg saa su ne, rawatina gox bi nga xamante ne moom la dëkk, muy Géejawaay fii nga xamante ne fa la juddoo, fa la yoroo, mu bëgg waa Géejawaay gi yëpp. Kon Abdoul Aziz, maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm Père Moussa Fall mi nga xamante ne dafa jóge France ñëw ànd ak man ci liggéey bi, war koo mottali. Père Moussa, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la sant bu baax, gërëm bu baax. Baye Ndiaye, maa ngi koy sant di gërëm, Baba Ndiaye, di sant aussi tamit Simon ak Omar Baara Gueye, Kiliŋawel, Ahmed Na, Cheikh Mbacke, maa ngi koy sant bu baax, di leen gërëm, rawatina waa Géejawaay gi yëpp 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 yëpp. Bu ma limee dinaa juum. Rawatina golf bi nga xamante ne te li micro baax yow. Waaw, micro central. Di gërëm waa golf bi ma yeewoo boobu ba léegi, ñu ngi bàyyi seen yitte ànd ak man ci mbedd mi di liggéey. Vraiment maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla bis bi Yàlla suñu borom may ñu ci ndam.
Balla Gaye, tey dañu gis beneen Balla Gaye ci état de physique, dañu gis Balla Gaye numéro 2 ci rapidité, dañu gis Balla Gaye numéro 2 ci mobilité, dañu gis Balla Gaye numéro 2 mu indi doole ci combat bi. Tey li ñu gis ci Balla Gaye numéro 2, gëj nañ ko gis ci Balla Gaye numéro 2. Adversaire bi moo ko waral wala bis bi wala la couronne de l'empereur moo jar loolu?
Waaw, jërëjëf. Xam nga boo jugee ci defet, defet dafa metti. Loolu boo jugee, boo ñëwaatee, da nga war a rey sa bopp, liggéey, wane sa bopp, entraîné. Te loolu yëpp dañ koy sant Abdou Aziz nga xamante ne moo ñu yóbbu IMSEP, fayal ñu xaalis, fayal ñu ay moyens ba nga xamante ne lépp lu ñu fa bëgg rek, buñ ko fa amee ak grâce ko moom la. Kon ñoo ngi koy sant bu baax. Rawatina aussi tamit dañoo soxla victoire, rawatina encore une fois couleur ampleur bi nga xamante ne dafay doog a ñëw ci làmb, te fan si ñoo soxla victoire. Te bëre ku mel ni Tapha Tine aussi tamit dafa jaadu nga liggéey, dafa jaadu ku la gis xam ne da ngaa liggéey. Donc loolu moo tax ñu rey suñu bopp.
Ñu gis ñu bëri ci amateur yi ñu ne 5 minutes yu njëkk yi Balla Gaye numéro 2 moom moo ko moom. 5 minutes yu njëkk yi bu weesoo, Balla Gaye deful, amul la mu ca soxla pour am ndam ci Tapha Tine lay jafe.
Ndam Yàllaa ko moom, moom Yàllaa ko am. Li xew suba kenn xamu ko. Mbër bu liggéey pendant ay mois nga taxaw naan 5 minutes laa, 15 minutes laa, loolu nax sa bopp. Parce que tey ñun dañuy ëpp physique lu ëpp 15 minutes. Xam nga loolu ay waxu caaxaan la. Yàlla mi am ndam daal, maa ngi koy sàkk di ko ñaan Yàlla suñu borom mi ànd ak ñun, Une minute sax buñ ko mënee daan, Yàlla may ñu dem, moo ñu gënal wax ma laa ci 5 minutes.
Mais dañu gis ne Tapha Tine bi Balla Gaye war a jàkkaarloo ak Tapha Tine ba nga bëree loolu du benn. Tapha Tine ci diggante bi xam-xam bi yokku na fi, dayo bi yokku na fi, doole ji yokku na fi, xeex bi.
Da nga wàññi poids, lan moo ko waral? Parce que gis nañ ne année yi passé say combat ëppoon nga nii, mais dañu gis Balla Gaye bu wàññi, ndax vivacité wala rapidité, lan la bëgg a wane ba tax mu wàññi poids?
Parce que liggéey bi ma nekkoon la, donc comme tout le temps dama si doon nekk rek, loolu moo tax. Mais jàpp naa ne liggéey laa liggéey, bàyyiwuma xel ci suma yaram, mais bàyyi naa xel ci suma résistance ak suma puissance ak suma kattan. Te franchement sama xel dal na ci loolu ak ñi ma àndaloon di liggéey, loolu moo tax. Mais pour man poids yaram la, mais li am importance mooy doole ji nekk ci biir kànja bi moo am importance.
Ok, ñaari question laa dese. Beneen bi ci des, dañu gis Balla Gaye bu tollaa fii ci làmb, dañu gis vidéo yi di circuler. Ñu gis depuis nga tabaski si fii ba tey gisuñu benn vidéo, gisuñu entraînement yi, gisuñu boxe yi, gisuñu leneen. Lan moo waral nëbbatu bu métti bi? Lan moo ko waral?
Non, nëbbatuwuma sax, dama nekkoon sama ruq rek, mais même bu dul sax daaw toog ngeen di dama xam ne liggéey moo ma war, dara war ma lu liggéey bëggal suma supporter, loolu rek la, mais du dara.
Ok, Tapha Tine bi nga bëreeloon 2013 da daan def léewtoo ak adversaire. Depuis ba mu bëree ak Ama Baldé ba pare, wàcc ci tànk yi, dox ci kaw adversaire am. Est-ce que
Tapha Tine daal boo dépendre ci moom, li mu bëgg rek.
Bëgg.
Li mu bëgg rek, pare naa pour jëflante ak moom.
Bu bëggee xeex?
Ñu xeex.
Bu bëggee bëre?
Ñu bëre.
Bu ngeen bëre, kan la mën a nangul qualité bëre?
Damaa bëri salañ salañ rek.
Dégguma.
Damaa bëri salañ salañ ci bëre.
Ay salañ.
Babacar Diom, waaw.
Balla, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, Babacar.
Ba am nga jàmm?
Alhamdulilah.
Mais tey man li ma remarqué mooy tey solo ay tronique, mais tey dama gis Balla Gaye boo xam
Di ko wax ndam li yàlla na ko jëkk, di encouragé booy bu mu doon bëreel vraiment. Jërëjëf. Maa ngi lay fay Fatou.
Casamance ak sëñ Abo kii.
Ah.
Dafa am benn polémique boo xamante ni
Baye Balla, jot li ma sama micro.
Ñu gis nga Papa bu at bi day daan Tapha Tine, petit roi bi, ñu gis ni ñu ne da ngay sous-estimer roi des arènes bi nekk ci petit roi boobu, lan nga?
Non, loolu c'est des bref yoo xamante ne loolu son la rek, ay rap la wala nangam. Donc bu ñu jaawalee xeeb nit ak koo xamante ne nawla woo ko, non. Ñun ay mbër lañu, ay champion la. Ñun ñu nekk suñu biir ñëpp di bëre, dañoo jox kenn ku nekk moroom cër, respecté moroomam, kenn du xeeb kenn. Mais lii aussi, yàgg naa la dégg nga naan ampleur wala roi des arènes. Non, ampleur ak roi des arènes, c'est pas la même chose. Li ampleur la, lu ñu créer la, li nga xam ne lu bees la, te làmb dafa laaj chaque jour ñu génne lu bees ak di ko créer. C'est des ampleur, mais xeebuma kenn, du ma toroxal, du ma ñàkkal fayda kenn, benn mbër. On doit respecter tous les lutteurs. Donc plus important, c'est ça, c'est de l'ampleur, c'est de l'ampleur, c'est ça.
Kon empereur bi daal
Mais combat bi gis nañu ngeen di wax beneen facette. Ñu gis ni da ngay communiquer ci français, moom moo ëpp. Balla lan la bëgg a wane? Da ngay jàpp ne léegi Balla maturité bi par rapport ak Balla Gaye boobu, ndax gis nañu macha Allah tey.
Faama, faama, yemal. Lii du question yi nga wax, lii question làmb la, laaj ma ko, ma mënoo rek la yow.
Mais nee na Tapha Tine nee na puus puus foofu yëpp abal.
Gëm nga loolu?
Ah.
Gëm nga loolu?
Gëm naa ko kay.
Foo ko teg?
Fi ma ko teg mooy fi mu jaar ak say morom.
Yow ba ma dalee bëri ba léegi, loo gis man?
Mën a bëri laa gis ci yow.
Non, waxuma loolu.
Fit laa gis ci yow.
Puus puus, mus ngaa gis ma di puus? Man góor du ma ne puusal. Waaw, man góor du ma ne puusal, tollal nu la neex. Maanaam mun nga njool am volume, yaakaar na doole la, fekk pupp la.
Balla ngi def une deux. Balla Gaye 2 mu ngi def une deux, mu ngi def une deux. Ñu koy gaawal, ñu koy gaawal ndeysaan. Mu ngi def une deux, une deux, gauche droite, changé point ñëwaat. Wallaay ndeysaan, da ngeen naan loxo yi ñu xool lu indi. Ayca, une deux, benn ci suuf. Wallaay ndeysaan, oh là là, laa ilaaha illallaah. Course bi teg na ko ci yoon Balla. Soroxo soroxo góor a koy benn bennal. Am njaay joxal jot lu rafet lay def. Wallaay ndeysaan, Balla ngi noonu. Nee naa leen kenn du ko gis di laajte ana mbër. Laa ilaaha illallaah, xeeñ na mbër. Mbër da ngay xeeñ mbër, mais Balla mi xeeñ na mbër. Wallaay ndeysaan, mu ngi door caméraman bi ñu naan kooku du Tapha Tine. Balla baal ba la 21, baal ba la 21 mu ngi noonu. Balla Gaye, le fils de Double Less. Tey nee naan waa Guédiawaye gépp màbbu nan. Maa ngi bëggee waa Guédiawaye Athletic Club, di club bu mag bi. Ale di nekk fii di numéro Guédiawaye. Wallaay ndeysaan, ñoom tamit ñu ci.